Abdou Nguer, ndax dina yomb ak fan lañuy jëlee yooyee koppar ngir mën ko injecter ci programme spécial budgétaire boobee président de la République annoncé pour permettre ndaw yi ñu bañati di jël gaal gi?
Fooguma ko nag.
Ay, kañ ngay optimiste?
Ah, dama koo foogul rek parce que président, première solution bi mu teg mooy yoole yoole. Mooy ku dugg, ku ngeen gis muy dem ci gaal gi, na ngeen ko yoole. Bu ngeen ko yoolee, ma neexal leen. Liggéey boobu daal la fi jëmmal. Waaye nag ndaw ñi, ndaw Sénégal perte nañ. Nañu waxante dëgg, perte nañ. Ñoom lañ waroon a njëkke te tey ñoom lañ mujje. Xam nga man tey Jomaay ak Sonko, asbunallahu, bu ma àndoon ak ñoom, li ma leen doon conseillé bu ñuy ñëw mooy moom xoolal, bu leen jéem dara lu dul njëkke leen ci ndaw ñi ba pare. Régler leen problème mu dund bi ak ndaw ñi. Bu ngeen paree, sàcc bu ngeen jàpp baax na, boobaa du am problème. Mais xam nga yow ñëw naan diw fee lay jaayee, dafa war a jóg ba ndaw ñëpp torox nag, ñëpp chiffre d'affaires, ñëpp seen chiffre d'affaires wàcc, ñëpp daw songu gaal yi, nga doog ne waaw, fan yii dinaa xool nu ma def. Élection législative lañ jëm. Bëgg nañ naxati parce que jàppe wuñ ndaw ñi ay nit de, dañ leen a jàppe ay objet yu ñu déplacé. Léegi élection présidentielle législative lañ jëm, ñu ne dañ leen neexalaat, joxaat leen espoir. Comme solution bi lañ leen joxoon te solution bi primé na, xam nañ ne amul, xam nañ ne projet amul. Léegi nañ ñëwaat ñu naxaati leen, naan leen waaw, ñu ngi leen di dajaleel ay milliards, léegi fan yii dinañ leen ko de kii ba bis buñ amee majorité dellu ci lañ ne woon. Bay ba ngeen xam ko nag yéen a bu leen neexee, man xam man mënuñu maa nax, waaye mën nañ leen a nax yéen. Loolu lañ foog, jàppe wuñ leen sax ay nit. Parce que jàpp nit ki mënoo ko fal 6 weer, lijjantiwu la, say occupation doxu ci dara dara dara, ma nga ca yeneen yu ko neex, ma nga asalaay tëdd, ma ngay def lu ko neex. Ba élection ba mu jàppaat datu élection yi, xoolal diggante bi mu ko jàppee ak tey la doog leen a fàttaliku. Aha, parce que jàppewu leen nit. Ñoom tamit ñoo ko teg seen bopp. Parce que li Thierno Bocoum di wax, pour ma xam ne ay moomin lañ nag, dañuy gëm lii ñu ko mu leen wax. Boobaa nag dinaa xam ne dëgg dëgg ñi ay moomin lañ. Ndax 6 weer ba nga foloo ba tey lijjanti woo ma, danga may fitnaal, fu ma jaay nga yëkkati ma yóbbu ma garde à vue, su ma dawalee sama cag-cag ba ngoon nga nangu 6000 ya ma yor, ba pare tegal ma ci wax yu naqari, ba pare ne ma jaay ci mbedd moom du ma ko tolooree. Loolu la leen wax de, jaay ci mbedd mi duñu ko baale, waaye Mélenchon waa këram dañ leen di toloore. Bu leen neexee ñoom ñoo xam, mais man waxi was ji, waxi Jomaay gëwuma ci dara moom. Néew ma nag du dëgg, waaye gëwuma ci dara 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 dara. Ndax fii la ñu woo vendredi, jeudi mu ne nax naa leen. Nañ ko xaar nag ñoom. Waaye ndaw ñi daal lu mën a xew moom perte nañ, moom perte nañ ba faw. Moo tax ñu daw songu géej gi nii, kenn mënatu leen a téye nag. Démb rek jàpp nañ 30 personnes yu doon dem, kenn mënu leen a téye parce que yaakaar a tas. Benn espoir lañ amoon 2024 bu Sonko ñëwee, dañ leen projet bi ma yor, même man bu ma dee, Sonko ne woon na bakkanam bu demee sax nañ protéger projet bi. Ndeke projet amul. Protéger nañ projet bi ba mu egsi, affaire yi gën a tar ci ñoom te mënatuñoo jëlee Macky Sall. Macky Sall la fi waxoon Antoine Diome, cag-cag yi bàyyi leen ñu liggéey, ñu leen di jàpp par vendredi rek lañ leen daan jàpp, lañ leen daan contrôler. Fan yooyu yëpp dañ leen filaale def lu leen neex. Léegi nag lundi au vendredi wala lundi ba dimanche moom alkaati yaa ngi ci mbedd bi moom. Léegi nag loolu ñoom ñoo ko liggéey, jërëjëf, loolu baax na ci de.
Très bien.
Mais nag kii moom da leen di nax moom, Jomaay mi da leen di nax bay ba ñu xam ko nag.
Très bien, da leen di nax am déet, on verra. Président Lamine Gueye, ci wàllu woowu itam dégg na koppar gi fan lañ koy jëndee ci dëkk boo xamante ne dégg nañ le premier ministre de dire le pays est en ruine. Ci wàllu woowu ñu ngi jëm ci élection législative, mais également koppar googu gis nañ li nga xamante ne wax nañ ko ci rapport beeg ñoom seen, fan lañ ko war a mën a jëlee pour mën a jàppale ndaw yi?
Loolu nag moom, loolu nag Fatima, loolu moom de wutal audience nga laaj ko président Diomaye wala nga laaj ko premier ministre wala ministre des finances. Waaw, mais xam naa ne daal sunu dëkk yi moom, wax dëgg Yàlla, war nañ gën a góorgóorlu ci taxawu ndaw yi, parce que boo xoolee aussi taux de chômage bi jéggi na dayo, te chaque année mu am ñeneen ñu ci yokk ñoo xam ne lim bu takkoo takku la. Donc bu ñu amul réponse ci existant boobu, mën na bu dawee fii ak at mën na indi problème bu rëy rëy ci réew mi. Te problème sax commencé na am, parce que ku yemale dund ak dee, barça wala barzaq moom mooy yegg nga ci yegg nga ci cëppaandaw bi.
Sëy bi quoi.
Waaw, mais loolu tamit peut-être que échec répété Politique de jeunesse yi nga xam ne moo fi am, peut-être que moom moo loolu somu loolu moom moo jur tey mu yegg si fii. Parce que aussi ñun suñu société yi, paraître bi dafa am solo trop. Maanaam soo fi nekkee tamit te yoroo dara, kenn du la considérer. Des fois aussi loolu mooy pousse xale yi aussi ñuy gën a dem, même su fekkee nag man dem moom, j'ai été toujours contre, parce que dama mus a wax ni ku bëgg a dem Europe, demal uti visa, nga jël avion fii wàcc Europe, mais gaal mënta dem Europe. Te li gën a doy waar ci affaire bi mooy drame bi nga xam ne moo am Mbuur keroog, dafa mel ni découragé wul xale yi. Mais bu dëkk nag bu yeggee foofu nag, dañoo war a taxaw nag. Bu jaree ay assises sax ñu def ko. Pourquoi pas? Mais assises yi ñu ci def, mais gënul jàmp assise sur l'immigration pour xool nan la ñuy freiner départ yi nga xam ne en fait après ay cadavres ñooy ñëw. Géej gi li mu génne, mais li mu engloutir moo ëpp fuuf. Am na gaal yu bari yu dem, gars yi gisuñu leen, seen famille dañuy toog, am na ñuy dëj, am na ñuy bañ a dëj, parce que gaal gu dem boo toogee une semaine déggoo ko, 15 jours déggoo ko, boo moytul dootoo ko dégg. Te ñaata gaal la nekk ci situation boobu? Donc man jàpp naa ne peut-être waxee ko nii rek day xaw a yomb, alors que c'est plus profond et c'est plus compliqué. Pour man dañu war a toog indi spécialiste yëpp.
Très bien.
S'il le faut sax ñu boole ci pays d'accueil yi.
Très bien.
Ñu def rencontre yu yaatu yoo xam ne boroom xam-xam yi dañuy xool nan la ñu mën a def ba freiner lii.
Très bien.
Parce que aussi c'est des vies humaines yoo xam ne ñu ngi dem, te la plupart c'est des gosses de entre 15 et léegi sax moins de 15 ans. Da ngay gis koo xam ne day dugg, mais dugal ay doomam yu ndaw. Donc vraiment drame la. Te tamit li fi jaar yëpp, man li ma mënul comprendre mooy pourquoi defuñu deuil national.
Très bien.
Ah.
Yow yaa
La moo tax décrété wuñ deuil national? Ñaata corps la ñu repêché? Mais mënoon nañ toog sax benn 2 jours wala 3 jours boo xam ne drapeau yi dañuy nekk en berne. Mais nit ñi méttit lu ko, télé yi changé programme, ñu xam ne dëkk bi am na lu fi xew. Au moins peut-être loolu bu amoon, climat boobu mënoon na changer sax peut-être yenn xale yi.
Très bien.
Mais nit ñi dañuy dee, ñu continuer di vivre comme si de rien n'était. Ça pose problème. Loolu moo tax aussi suba bu xale yi gisee gaal gi dañuy dem.
Très bien. Ñu ngi koy dégg keroog naka ndaw jeune bi dafa ñëw di jaale si te mu ngi gàddu saaga, moom tam di préparer di dem fi nga xamante ne moom moo di ci gaal gi. Mu nekk lu doy waar.
Fan la doon tàggoo?
Da doon jaale ji Mbuur.
Ah waaw.
Mais di jaale ji te woo boot saagam war a dem moom tam ci géej gi. Donc pour dire que ne amatul daal moo Très bien.
Psychologiquement li animé gars yi. Vraiment lu jar a lijjanti.
Yaakaar bu tas a baaxul.
Dañ ko démystifier en fait.
Voilà, c'est ça.
Oui.
Merci beaucoup Ndeye Fatou. Maa ko leb, 2 minutes moo ñu dese. Maa ko leb ba incha Allah.
Man maa fi wax lu bari.
Yaa tey 10 la ñuy arrêté, tey le jeudi, donc mooy loolu. Y a pas de souci Ndeye Fatou, maa ko leb, incha Allah rabbi ba suba incha Allah. Merci beaucoup en tout cas président Lamine Gueye, Abdou Nguer, mais également Ndeye Fatou. Merci beaucoup chers auditeurs de la radio leader Zik FM Dakar 89.7. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.